أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله ومن والاه. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci site bii di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeele ci fan yu tedd yi nga xam ne ci la ñu nekk, rawatina bis bu màgg wala guddi gu tedd gi nga xamante ni moom la ñu dëgmal te di ko waajal. Tax na seen site bii di Rafah TV sàkk ay jotaay yu waxtaan yu mu duppee yoonu gàmmu, di ci dalal ay boroomi xam-xam ñuy fas yéene di fàttaliku ak a nafar leen na ci diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jikkoom ak ndono li nga xamante ni bàyyi na ko fi, waaye lenn itam ci mbindum mag ñi, rawatina nag suñu mag mi di Mawlana al Abdul Xadim, Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag ca wàll ga nga xamante ni moo ci jëm ci kañ ak bàkk ak tagg jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu am mbégte mu rëy nag dalal ci borom xam-xam boo xamante ni ku ràññeeku la ci dëkk bi, di wuyoo ji Sëriñ Ahmadou Mbacke Daarul Muxti. Ginnaaw bañ la ziyaara Mbacke, di la ndokkeele ci weer wi, waaye ci fan yu tedd yi nga xam ne ci la ñu nekk, ñu bàyyi la ak suñu bokki téléspectateur nga ñëw ak ñun ci tomb bu waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom la ñu fas yéenee dégtal suñu bokki téléspectateur, muy Cheikhul Khadim ak diggam ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax ci fekke jamono yu sell yi nga xam ne moom la ñuy waajalee gàmmu gi. Bëgg waxtaane itam ci diggante sëriñ bi ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy diggante boo xam ni bu yaatu la, ndax Sëriñ Tuubaa ma ne dafa àdduna da ko duy ba mu fees ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waxam jëpp tagg rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Def na ci itam ay diiwaan yoo xam ni yu mucc ayib la, yu mucc ndenn la yoo xam ne amul ndenn ci rafetaay akub taar ak booleeg mbooleem cafka yi nga xam ne moom la ñuy wax muhassinaat badiiya jamaliya yi nga xam ne moom la ñu xam ci luxal arabiyya yëpp, mu dambe ko ci biir tagg yi muy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa Yàlla da ko jagleloon jëmmi làkk yi moom mu am ci tawféex, di ji ci wax wax joo xam ni ña ko nàmp wala mu doon ñu doon ko jàng seen dund gépp ñu jeexal ko sax mënuñu àgg fi mu ci àgg. Loolu moom ci moom dem na ba xam ko, ba waxal ko boppam, wax ne: ila maliki qad xudtu fi xidmati nabi Ajiban daha man qad sama fi lugaatihi. Wax na itam ne qawliya qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana. Maanaam ay waxam ci lugal arabiya, ni mu rafete, ni mu taaroo, ni mu feese dell ak mboolem yi nga xam ne mooy neexal wax ci banqaas yi nga xam ne moom la ñuy jàngalee, muy ilmul balaax ak banqaas yi nekk ci biiram, muy maani ak bayaan ak badia, yooyu yëpp dafa fees dell ci mbindum sëriñ bi. Yàlla def itam tagg woowu kenn rek la ko jagleel, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom daa jàppoon ne tagg keneen ku may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kooku loolu wax ju yàqu la. Daa wax ne daa sanaun lam yakun madxa nabi lam yakun li gayrihi min manqabi. Maanaam keneen ku dul rasulullahi daa amul daraja ju àgg ci moom mu di la tagg, moom Sëriñ Tuubaa. Moo tax kenn rek la doon tagg, mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne daa am tidaaxun lam yuqal fil muqtafa. Maanaam jëpp waxi tagg joo xam ni waxuñu ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na wax jooju sànku na. Moo tax mu daa wax ne Yàlla defal na ko mu jekku làkk wi, man cee wax wax ju neex, waaye wax ju neex jooju kenn rek moo ko moom, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jamilu madaxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin bahaja. Tagg yu mu doon tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam da ko boole woon ak cofeel, xol boo xam ne dafa fees dell ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man wax ne madaxtu man ma in lahu mujaari madxa muhibbin wal karimu jaari. Maanaam taggiinu aji sopp, cofeel goo xam ni Yàlla kese moo taxoon, nga xam ne dara lëlu ko, daray adduna wala bëgg jenn daraja taxutoon mu ànd ak rasulullah. Daani ila madxi nabi hubbu zaatihi, maanaam bëgg jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kese moo ko taxoon di tagg. Am na fenn fu wax ne daani ila madxi nabi zaydu bishrihi, li tax muy tagg mooy bëgg mbégteem di yokk moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon bu ñu seetloo, am na fu mu wax sax ne ñi nga xam ne ñoo njëkkoon di way ci waykati arab yi, leen daa tax di way. Xam nga arab yi moom, bu ñu seetloo ci saanu madh, xam nga rasa, maanaam képp koo xam ne jóge na fi, rasa lañ ko tuddee. Waaye nag bu dee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kenn du ko tuddee rasa, lañ ko tuddee mooy madax. Arab yi itam yàgg nañoo tagg, waaye ci ki ñuy wax Naabiga Zubyaani, ba mu dalee di tagg buur ba mu dajaloon, yaakaar naa Nu'maan moom i dem jox ko ci xéewal yu bare bari, foofee la tagg ak alal ak joxlante, maanaam ak mbirum àdduna lëkkaloo, nga xam ne nit ñi de waaw ci lañ tàmbali waykat yi di way wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuuna, ko suñu borom waxee tabaaraka wa taala ci alxuraan, nga xam ne tagg gi dañ ciy wut dara. Sëriñ Tuubaa nag dara wax ne moom tagg gi mu tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ciy wutu dara moom. Walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bima asna min abyat balim tadaxtuka ya mawlaaya mubtagiyan minka rida. Maanaam bëgg rasulullahi gërëm rek moo ko taxoon di tagg, waaye daray adduna tax ko woon a jóg, daray adduna itam dëkku ko ci woon. Sëriñ bi itam ni mu doon tagg yonente bi lu xar baaxe la, ndax dara wax ne jëmmam jëpp a maase di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun salla alayhi llahu yamdaxuhu kulli kama alaahu madaxahu kulli bila istisnaa'i li wajhi man bihi maxa anaayi yubajjilu kulli kullaka al yawma ma gadin wa inshaa rabbi la ura dahra dawani. Ndax ne lépp ma maase di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi da ko defoon bor ci boppam, nga xam ne moom da ko ameloon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax ne damintu lil muxtaari kulla aami dayna al madaixi bila ximaami, nga xam ne daa gàlloo woon borub tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Alayya daynul madxi wassalaati lahu li xubbihi ila alwafaati yauddu mazayaaka allati la intihaa laha madixi alladi alzamtuhu nafsa bissa'i. Naan dafa waraloon ci jëmmam di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. At mi gis nga mu xaaj ko ñaari xaaj, Juróom benn weer yi tagg lay def Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem mbindam yi muy bind. Juróom benn weer yi ca topp julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lay def. Mooy li mu wax ne salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa tisaay. Jëmmi tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day lu rëy ci Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg ñu gis mu wax ne man mooy sama koom, mooy sama màng, ganimati taxsinu madxil mujtaba. Maanaam li ma am ci àdduna lépp mooy rafetal tagg bi may tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, duna ittixaadi fiddatan wa dahaba. Man la ko daane la madxu rasulillahi sallallahu alayhi bil ali wa man qafaahu martabati wa zinati wa jaahi bihi arumu ma ladal ilahi. Wax ne mooy sama daraje, mooy sama taar, moom lay mottali ko, moom tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu wax ne ma ala Ahmad al Muxtaari man madxuhu ziyi, mooy sama wàccaay, waaw, nga xam ne moom lay sol, maanaam moom lay waaje. Madixuhu zaadi ilal jinaani, wax ne mooy yóbbalam itam jëm ajana. Kon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon lépp ci moom, moo doon lépp ci moom. Wax am na fu wax sax ne mooy ngànnaayam yi nga xam ne moom lay xeexe, armaahi wa asiyaaf yi. Am na fi mu wax ne sayfiya madxul muntaqa laysil xasuud, nga xam ne mooy ngànnaayam li nga xam ne moom lay xeex ak noonu yi. Moom tagg yonente bi mën nañ ne mooy ay waxam léppam dafa dugg ci biir tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu wax ne madxu nabiyil muntaqa kalaami wa fil ida anka min al kilaami. Maanaam jëmmi ay waxam léppam tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak kañ ko ak julli ci moom ak lu aju ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ay waxam dara da ko cee gënoon. Moo tax mu daa wax ne jëmmi tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam manhaj la ci moom. Am na fu mu wax ne nabiyun rasulun qad nafa kulla batili fa madxu nabi lillahi lil yawma manhaju, wax ne mooy manhajam. Waaw, am na feneen fu mu wax ne wa dikru fadlihi gada lii manhaja, maanaam tudd ngëneeli Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu manhaj la ci moom, mooy manhaju dégg nga doxinam ak dundam ak ni muy jaamoo Yàlla, ak jaamu Yàlla la ci moom. Am na feneen fu wax ne mooy mazhabam sax nag, li gayri rabbi bin nabi lam adhabi wal madxu saara daydani wa madhabi, mooy mazhabam. Am na feneen foo xam ne day wax ne jëmmi tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy sariyaam, mooy suluukam, mooy aadaam. Aslamtu nafsi li rabbin jalla an waladin maa alladi madxuhu shar'i wa aadaati. Maanaam tagg Rasulullah mooy léppam. Kon madxu nabiyil Mustafa suluki qaada liya al ilma maa tamliki madixuka ya xayra al baraya ibadatun yanaalu bihi al fawza alladi daama yamdaxu. Nga xam ne ak jaamu Yàlla la woon goo xam ne mooy manhajam, di mazhabam, di nguuram, di sharia, di aljanaam. Am na fu mu waxee ne itam mooy sama aljana. Madxu rasulillahi saara mulki wa jannati wa junnati wa fulki. Kon jëmmi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne mën na tudd ci saw làmmiñ turu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dolli ca di ko tagg wala nga julli ci moom. Da wax ne loolu, dara wax ne loolu du lu ndaw, tawféexi suñu borom la. Moom am ngi mu ko am, dara wax ne loolu tawféex la suñu borom ju ko defal, ndax da wax ne zalika fadlullahi dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi, dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan, dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali. Maa ne jagleeg suñu borom ci la ko amee la jàpp, waaye loolu ay pexe mayewu ko. Dalika lam ajidhu bi taxayuli. Tagg yi nag wuute na ak yeneen tagg yi, ndax ay teggin moo koy fees. Tafiqtu unaadil Mustafa zaata addubi, fu mu tàmbalee di wax lu jëm ci rasulullahi rek gis nga teggin day yeesalaat ay tegginam diggantam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li wax ne li maahin bashirin saana kulli maa rayi madihi maa al aadaabi wal ilmi wa sa'i. Maanaam jëmmi teggin moom la boole woon. Jëmmi tagg gi mu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam da cee génne woon mbooleem luy sikki wax. Xam nga sëñ bi mën hajam ci way ak ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wuuteeg mën haj yëpp. Benn ni muy tàmbalee wuute na ko ñëpp, ndax buy tàmbali faw mu tàmbalee lu mel ne bismillahi rahmaani rahim ak hamdala wala Xasbala, salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, yooyu lay tàmbalee. Maanaam du ñëw rek dugg ci wax ji def xësal. Xësal moom da ko génne woon ci waxam. Wax na ne moom xayyabtu anzami anil fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli, xayyabtu anzami anil taxazuli bi dimani li madxi xayri mursali. Moo tax ay waxam daw ci dugal xësal. Xësal mooy arab yi buñ mësaa tàmbali ay way dañ ko tàmbalee tudd ay gent yu yàgg ak ñu ñu soppoon ak yu ñu demee. Yooyu moom da ko dindi woon ci waxam, ndax dara wax ne tagg gi may tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu du ma ko ci tàbbal mukk. Moo tax turu Yàlla lay tàmbalee, moo tax benn sant Yàlla ak julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam lay tàmbalee. Biir xasida gi li ci ëpp dana ci wax lu junju moom mi koy way, xadimu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala mustaqaati xidma li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dana ko ci junju. Ba tey ci biir xasida gi ay ñaan yu bari da koy ràññi koo. Maanaam sëñ bi mbindam li ko ràññee rek yeneen yi mooy julli ci yonte bi da ci bari, ndax fu mu tudde yonte bi sallallahu alayhi wasallam faaw mu julli ci moom. Loolu moom dafa bokk ci yim jaayante, maanaam du tudd yonente bi te julliwul ci moom doo ko wéy, te bu jullee ci moom it li ci ëpp dana ci ñaan doo ko wéy. Loolu léeg-léeg itam mu dugal ci yoo xam ne ci moom rek daana nga koy fekk, moom mooy xisaabul yi nga xam lu mel ne kax nafa kax li xëyri sarmadan xayru shafiin, junj yooyu nga xam ne ay xaraf ay adat adat lay junju. Loolu lu ci ëpp ràññikoo na ko itam. Nekk noonu itam jëmmi buy jeexal xasida gi li ci ëpp salaatu ala nabi la koy jeexale, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu des yenn te xasida yu tuuti rek lañ gis ba mujj ga jeexalewu ko salaatu ala rasulillah, lu mel ne li rabbin gafurin qad maha anni zamba wa anni nafa iblisa fi bahri ma yomba. Ba mu koy jeexal dafa wax ne laka shukru wa ridwanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jazirati ma yomba, nga xam ne ak cant la ko jeexale. Waaye xasida yi ci des yëpp boo seetlu li ci ëpp bokk salaatu ala nabi la koy jeexale, moo xam xasida yi xam-xam yi la ba ci xasida yi tagg yi ak xasida salaatu ala rasulillah. Am na yenn xasida ni ma ko wax yoo xam du ko jeexale, lu mel ne tey madaxtu nabiyal muntaqa nuura azmana, ak lu mel ne bismillahi kfini yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madad. Yooyu noonu moom jeexal ba mën naa bañ a nekk salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ëpp ci xasida yi tagg yi ak xasida salaatu yi moom biir xasida gi day fees dell ak salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee itam bokk na ci li nga xam ne moom la ràññee ko mooy turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Turi yonente bi sëñ bi da koy tudd lu bare bare bari ci xeeti turam yi mu am yépp. Xam nga lenn ci borom xam-xam yi adab yi wala ma adab ñu wax ne maanaam jëmmi tagg nit la ci ëpp solo mooy nga jëm ci fadailu nafsi, moo xeeti jikko yi nga xam ne moom la ràññikoo, waaye lim bokkale nga xam ne mboolem nit ñëpp ko am, loolu moom des ci tagg nit, waaye loolu du ñëpp ci ànd. Am borom xam maanaam Sëñ Tuubaa buñ seetloo moom yëpp la boole, wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara, day tagg yonente bi waaye day boole jikko yi nga xam ne ak melo yi nga xam ne moom la yonente bi làmboo, waaye da ciy boole itam xeeti melo yi bind yi nga xam ne moom la suñ borom binde Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog jamilul muhayya zakiyul xija mabarrun maadun li kulli tarix. Mi ngoog buñ seetloo itam jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem turam yëpp tagg na ko ci, da koy am na wutal ko sax ay turi boppam, am tur yoo xam ne sëñ bi nga koy déggee, bahrul buxuuri, badrul buduri, shamsu shumusi, rasul ruusi, laysul ida, shafil ida, diyaawu duur, xaysun ak jannatun li muhtadi ak naarul mu'tadi ak junnatun, yu xeeti waxin yooyu. Masayaaka yaa kulli la dal kulli qad jalat walakinaha jallat an ash-shi'ri wa nazmi, nga xam ne xeeti turi yonente bi yëpp lay tudd, boole koog nag wutal ko ay sifaati boppam yoo xam ni ci moom rek nga koy déggee. Noo ngi jégalu bu baax a baax.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacké ci waxtaan wu am solo yi nga xamante ni dégtal nga ñu ko. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci waxtaan wi ni nga ko nosee ba mu doon loo xamante ni méngoo na ak li ñu doon xaar ci yow. Xam naa ne ci ñaari kàddu rek yu gàtt nga tàggatoo ak suñu bokki téléspectateurs yi.
Waaw, jërëjëf. Bëggoon na ma jeexal ci wax ne Sëriñ Tuubaa bokk na ci maanaam tagg yonente bi ñor gi mu ko ñor. Li koy ràññetle mooy fu mu wàcc rek tagg na fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Maanaam bërëb bu mu wàcc rek tagg na fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Boo xoolee ci mbindam da ngay gis ne mu wax ne usni ala al Mustafa wal madxu rafaqani fi kulli shay'in fa hablul wasli qad judida. Waaye ba Ndar masalan, bi mu demee Ndar gis nga mu wax ne ila nabiyil Mustafa inda Ndari wajjahtu madxan qad azala kadari. Ba mu demee Dakar gis nga wax lil muntaqa wajjahtu fi Ndakaaru madxan bihi faraqanil makkaaru. Ba mu demee lu mel ne Konakiri, lil mujtaba madxi lada Konakiri kama hadaniya bila manakiri. Muy dem rek Garambasa, hadaniya alladi aduwi xabasa anni bi madxil barri fii Garambasa. Ilayya qaada mashtaha kullu wali madxiya xayral xalqi fii lii bar wali. Maanaam bërëb bu mu dem rek dana fa tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lil Mustafa wajjahtu inda al mushrikin madxan bihi gada idaahu muhlakin. Mi ngoog kon tagg yonente bi moo doon li gën a neex ci moom. Ni ma ko waxee itam, ak tayel daw ko ci tàbbal, yokkat waxi noppi. Waaye nag lii suñ borom xasee wala mu sikke ko waykat yi, wa shu'araa'u yatba'uhum al-ghaawuuna alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluuna. Loolu Sëñ Tuubaa da wax ne moom Yàlla musal na ko ci. Lam tanxuni gawaayatun aw hayamaan fi kulli waadin aw firan wali amaan. Nga xam ne jëmmi yooyu yi nga xam ne mooy sikki wax moom Yàlla musal na ko ci. Li mu way itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla kese moo xam ne mu toll, waaye teewul itam gisul loolu lépp. Dalaa wax ne moom lott na, lakin ajaztu amal tamastu wa ma madaxtu ka shu'araa gaara midaadi xaara fuaadi an madi haadi lil budalaay fa kayfa axwi madxan li muxyi wal madaxu muyi lil uqalaay. Yàlla Yàlla fayal nu ko ci taas ñu ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Ahmadou Mbacké Darou Mouhty, am nañu mbégte bu baax a baax ci waxtaan wi ni nga ko nasee, waaye di sant Yàlla bu baax ci bam ñu boolee ak Cheikh al Khadim, mu ràññeeku lool ci diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak cofeel, waaye itam ci wax ko lu ko kenn musta wax, ndax mu mel ni jiituwut ci waxkat yi, wax na itam ci ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon naka lañ daan wayee wala lañ leen am jublu gañu amoon ci way gañ daan way ñañ daan way, waaye Cheikhul Khadim moom loolu dalu ko. Waaye mu mel ni ki ci way ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba mu doon léppam, doon na manhajam, doon na sunnaam, doon na shari'am, doon na ak dundam, doon na itam liy taaram bi koy taaral, bi taaral àddina sax ma ne sa ko wax. Waaye itam mu am ci itam ay xasaayis yoo xamante ni tudd nga ko, ay jagle yoo xamante ni ci way yi Sëriñ Tuubaa daan way Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci way yooyu rek nga koy fekk. Kon daal dafa mel ni kon sëriñ bi bu ñu doon wax daal dañ naan Sëriñ Tuubaa amul morom ndekete ci way yi nga xam ne daan na ko way Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naka noonu ci ak cofeelam itam, ndax dem na ba egg ci cofeel wax ne xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba an shawkatin aw ma yudaha al aqraba. Loolu itam day wane ne ak cofeel la gu rëy rëy gu mu amoon ci diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba tax na bu daan jël xalimaam di bind di way sangam ba, jombale na tagg keneen ku bokkut ak sangam ba. Loolu rek day wane ne waykat la boo xamante ni xalimaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun, ginnaaw ba ñu jaajëfalee bu baax a baax Sëriñ Ahmadou Mbacké, di ko ñaan suñu borom gën ko sàmm bu baax a baax te wéral ko, yokk ay tawfeexam, te waxtaan wi Yàlla def ko ci suñu misaanil xasanaat, waaye def ko itam mu doon ngërëm loo xamante ni danañ ko làq bàyyi ko ci sëriñ bi ak ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci suñu borom itam. Mbokk yi, yéen itam Yàlla nañ ko bokk ak yéen, di leen jaajëfal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.